أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Xaadimu Mustafaa. Sëñ Baara moom Sëñ Xalilu, Sëñ Fallu, yaa rëy sa sakoose mooy nga farlu. Sëñ Baara moom Sëñ Xalilu, Sëñ Fallu, yaa rëy sa sakoose mooy nga farlu. Ngir ñi la seq yaay xafiidu Fallu, di sibtu jiili xaalukat di Fallu. Loo jub doyul muru adee ci farlu, tey moytu mbir mu ñaaw mu mag ña seexlu. Lu mën a doon Mbakke nga jiital seetlu, ngir day waral sa jëf du am luñ bonlu. Fa laysa kullu ma tara maqbulu, junjum masalik la ilax maqulu. Yal na la buur sàmm ba lii ngay xeelu, nga ni ko cas buur Yàlla bul tàngam lu. Sëñ Baara fi nga dàkk bul ci ñeeblu, jub ko ci am yar Mbakke bul ko seelu. Dëggal jubal samaam ña yaa ko feelu. Sëñ Fallu Mbakke Baara yaa yay fallu. Cheikh Abdou Khadir ilimaani jullu, samaam ya noo mel rek du yem ña xellu. Te Cheikh Khalil sa baay bu baax bi farlu, gu ñépp xam la nekke maakoolu. Te soxna Faati Jiili mag ci fallu, kii ku mu jur Mbakke du def lu ñaawlu. Xanaa di wax nga moytu aaw góorgóorlu, yal na la buur teral nga sax ci wàllu. Xanaa di wax nga moytu aaw góorgóorlu, yal na la buur teral nga sax ci wàllu. Xanaa di wax nga moytu aaw góorgóorlu, yal na la buur teral nga sax ci wàllu. Sëñ Baara jug jot na waajal bis bu mag baati, bisub Sëriñ Baara boobee Mbakke ñëw naati. Sëñ Baara jug jot na waajal bis bu mag baati, bisub Sëriñ Baara boobee Mbakke ñëw naati. Sëñ Baara jug jot na waajal bis bu mag baati, bisub Sëriñ Baara boobee Mbakke ñëw naati. Te Mbakke kan loo ci daa def ful ko war naati. Sëñ Baara piisu la daa def jàkk xollaati. Te Mbakke kan loo ci daa def ful ko war naati. Sëñ Baara piisu la daa def jàkk xollaati. Te Mbakke kan loo ci daa def ful ko war naati.
Sëñ Baara piisu la daa def jàkk xollaati. Limub Sëriñ Baara ci at buñ ko daawoote, nga xënte woo lim ba ci kaamil di sab woote. Limub Sëriñ Baara ci at buñ ko daawoote, nga xënte woo lim ba ci kaamil di sab woote. Sëñ Baara moom Sëñ Xalil Fallu di kiy woote, kaamil ya kom nam ko daawoote amul wuute. Sëñ Baara moom Sëñ Xalil Fallu di kiy woote, kaamil ya kom nam ko daawoote amul wuute. Sëñ Baara moom Sëñ Xalil Fallu di kiy woote, kaamil ya kom nam ko daawoote amul wuute. Sëñ Baara moom Seyxuna Seex Bamba lum woote, saa turandoo lu ma waay woowaat damay wuute. Sëñ Baara moom Seyxuna Seex Bamba lum woote, saa turandoo lu ma waay woowaat damay wuute. Tabis baak sina booloo wuy ji kiy woote, man Baara nag alxuraan laa def sama péete. Tabis baak sina booloo wuy ji kiy woote, man Baara nag alxuraan laa def sama péete. Tabis baak sina booloo wuy ji kiy woote, man Baara nag alxuraan laa def sama péete.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, way yooyu mi ngi jëm ci sang bu tedd a Cheikh Mouhamadul Amin Mbakke ibnu Sëriñ Xalil Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko baax koo xam ne wax dëgg Yàlla mbooleem la maamam jiwoon mi ngi koy roose, di koo xam ne ñaare ko seq, a Cheikh Mouhamadul Fadal, a Cheikh Abdul Xaadir. Kon noo mel ci njub du yéem kenn. Kon ñu ngi ñaanal ci mbaaxam moom Yàlla sunu borom ak kattanam ak kaweem, mu yàggal la lool te wéral la, ndax man ngaa jaamu Yàlla te am nga yitte am ak yëg. Kon ñu ngi amaan mbégte ci di la ndokkeel ci wayu tedd yooyu. Alhamdulillahi.